Diw moo ma yónni pour ma dem rey yaay diw, te man loolu dafa amut. Man dama liggéeyoon ba wàcc di ñibbi sama kër. Dañ ma doon forcer pour ma wax. Dañ torture bi, c'était pour rien, c'est juste ma avouer loo xam ne amut. Dañoo bëggoon moo tuuma. Ma ne leen man di ngeen ma rey, gor laa, mais lu amul duma ko wax mukk, li am rek laay wax. Abdou Sané, tu es majeur, tu es un père de famille. Am na yenn kaddu waroo ko génnee sa gémmiñ. Tu es un Casacé, tu es un Joola. Un Joola dëgg rek lañ ko xamee, parce que tuuma nga ma loo xam ne amut. Ku mënulu yor paaka, ni muy manipuler arme, fu ñu jëlee arme, kan moo ñu koy jox, fa lañ koy jëlee, amuñu autorisation porte d'arme. Grand, grand, est-ce que yow boo tëddee di nga nelaw? Grand, da nga am njaboot, tu as une famille. Grand, xalaatal bu baax, alal aduna jaru ko, wala bëgg nit ki ba ngay sànq ñeneen, aduna bi jaru ko. Xalaatal bu baax li nga wax te nga delluwaat sa kaddu, nga rectifier, parce que li nga def nii da nga nekk di taal fitna, te fitna baaxul. Billahi wallahi wa tallaahi, maa ngi waat sama diggante ak sama borom, Yàlla dina ma àtte ak ñoom bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Tuuma yi ñu ko bëgg a teg, ma bëgg a wone ni le ancien député buy Abdou Sané, maa ngi koy ñaawlu trop trop trop. Suñu mag la, suñu lépp la. Lu mu amul nag ci PDS, mu yóbboo mu xam ne mënatu ko amaat ci politique. Kon suy wax wala buy soutenir candidat, na ko wax luy dëgg pour Ziguinchor, parce que Casamance ñun dëgg la ñu xam. Te nit ki boo demee ba ne da nga soxla commune bi, def naa dëgg moo la fay teg ci coobere population bi. Mais den na lu ma mën a jàllale tuuti mooy nan autorité yi, muy kilifa diine yi, nañu toog ñu waxante ak candidat yi wala militants yi, ñu waxante ak ñoom dëgg. Lii musul am ci Casamance. Te dama bëgg a xam ni, dama leen bëgg a xamal ni deret dafa fort. Am na ñoo xam ne seen deret du daan du tuuru, su tuuree rek masiba day am. Waaw, loolu laa am pour lu may jàllale ci gàttal.